بسم الله الرحمن الرحيم.
Ikhlas TV, Ikhlas TV, Ikhlas TV. Ikhlas TV.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum yéen waa Jamiyatu Ixlaas, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen baal àq, di leen baalu, di ñaan Yàlla mu jéggal ñu ci daraja weer bu sell bi ñu nekk. Di ko ñaan ba tey mbas mi fi nekk mu jële ko fi ba ñëpp mën a demaat seen activité. Yomb na ko, mën na ko, ñu ngi koy ñaan ci daraja weer bu sell bi ñu nekk ak darajay Cheikhul Khadim. Mawdu bi ñu bëggoon a waxtaane tey mooy xuquuqu zawjayn. Mbokk yi, buñ seetloo ne ñaari way dencante yi, te mooy soxna si ak borom kër gi, bu ngeen seetloo ne kenn ku ne amee nga sa moroom ay àq. Su fekkee ne soxna si ameel na borom kër gi ay àq, su fekkee borom kër gi kazalik ameel na soxna si ay àq. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi naan: inna lakum min nisaikum xaqa wali nisaai alaykum xaqa aydan. Walakin xam naa tey moom dañuy jël xuquuqu zawj, mooy àq yi nga xamante ne àq yi borom kër gi la, wala àq yi nga xamante ne soxna si ameel na ko borom kër gi. Te buñ seetloo àq yooyu mën nañ ko séddalee ci juróom-ñaar. Aywa, comme niñ ko waxee kon ci muqaddima bi, àq yooyu bu ñu xoolee mën nañ ko séddalee ci juróom-ñaari àq. Awalan mooy wujubu taati zawj. Suñu waxee nag wujubu taati zawj mooy bil ma'ruf. Aywa, wujubu taati zawj bil ma'ruf mooy war na ci soxna si mu topp borom këram ci lépp lu mu ko digal. Su fekkente ne borom këram da koo digal lu baax, mu topp ko ci. Su fekkente ne da koo aaye, mu bàyyi ko. Kon jigéen dafa war a nekk koo xamante ne day topp borom këram, walakin nag da koy topp ci lu baax. Waaw, masalan su ko nee dama julli ji, mu dem julli. Su ko nee bu fekkonte ne soxna si dafay lettu mees, borom këram ne ko sa mees yi ngay lettu bëgguma ko, mu bàyyi ko. Waaw, bu ñu waxee taa'ati zawji daal mooy nga topp ko ci lu baax, ci loo xamante ne Yàlla bëgg na ko. Aywa, ndax foofu yonent bi mi ngi naan: almara isa salat xamsaha wa saama shahraha wa axsana farjaha wa ataa zawjaha faltadxul min ay abwaabil jannati shaat. Jigéen ji nga xamante ne, wala jigéen bu fekkente ne dafa julli waxtu juróomam, woor weeru kooram, sàmm boppam, topp borom këram, nee na dañ koy ubbil buntu àjjana yépp, mu xool bu ko ci neex mu dugg. Waaw, kon loolu Yàlla jigéen rek la ko may, jigéen ji nga xamante ne nag dafa topp borom këram, wala jigéen ji nga xamante ne aw na ci yoon bii. Foofu tamit lañ fiy jël benn misaal ku mel ne Soxna Jaara, histoire bu siiw boobu bi ko sëñ Maam Mor Anta Sali dénkee sàkket bi mu tee ko. Gis ngeen da koo tee ci guddi gi ba fajar jot. Waaw, lan moo tax bàyyiwu ko? Ndax amaatul beneen ndigal bu koy naan bàyyi ko, bu koy naan bàyyi sàkket bi, moo tax mu tee ko noonu ci guddi ba fajar jot. Waaw, moo tax ñun ñëpp gis nañ li ko Yàlla may. Saaniyan bi mooy, aywa, saaniyan mooy xidmati zawja li zawjiha. Xidmati zawja li zawjiha na bu ñu ko waxee mooy dafa war ci soxna si muy liggéeyal boroom këram. Suñu waxee nag liggéeyal boroom këram mooy soxna si moo war di fóotal boroom këram, moo ko war di toggal, moo ko war di baleel, liggéeyu kër gépp daal soxna si la war, comme ni ñu ko Yàlla waxe, waqarna fii buyutihinna, nañ toog ci kër yi, des ci kër yi, liggéey liggéeyu kër yi. Góor ñi nag moom dem wuti ji. Waaye nag des fois dina gis yenn soxna yoo xamante ne seen borom kër dina leen may ñu génn dem liggéey. Loolu tamit bu fekkente ne am nga ci sa ndigalu borom kër, loolu ci sama xalaat yaakaar naa dara nekku ci. Waaw, waaye daal yow soxna si, même sa borom kër su la mayee tam nga dem liggéeyi, fexeel daal bu fekkee sa borom kër heure añ la fiy wàcc, fexeel bala moo wàcc añam ak lépp léppam tege. Waaw, wala tam nga wut koo xamante ne moom nga fiy bàyyi mu mën a toppatoo sa kër. Waaye daal li bon mooy Sa borom kër njëkk laa wàcc fenn fu ne mu tambaamal fa, loolu moom baaxu. Balaa caaga nga toog seere sa kër. Waaw, waaye nag soxna si yow moom liggéeyu kër gi yow la war. Saalisan mooy tamkiini zawj min istimtaa'i maaha ay maa zawjiha. Tamkiini zawji min istimtaa'i maaha. War na ci soxna si bu ko borom këram soxlaa mu nekk ku prêt, mu nekk ku disponible ci kanam borom këram. Bu ko borom këram soxlaa ci kaw lal bi, waaw, mu nekk ku yomb daal ci kanamu borom këram. Waaw, lu dul nag muy am ngànt. Bu ñu waxee ngànt nag mooy ngànt yi nga xamante ne mooy dal jigéen, imma mu nekk xayd wala nifaas. Waaw, su ñu waxee ngànt nag mooy ngànt yi nga xamante ne mooy dal jigéen, imma mu nekk xayd wala nifaas, wala jigéen ji nekk saima wala mu nekk marida. Waaw, wala jigéen ji nekk saima wala marida. Walakin lu dul loolu moom jigéen ji dafa war a nekk koo xamante ni ku yomb lay nekk ci kanamu borom këram. Des fois nag danga gis ñenn ñi ci jigéen ñi suñu soxlaa leen wala suñu bëggee tàggoo fenn dañuy bàyyi ba guddi ba nekk seen kaw lal di tàggoo. Su fekkente ne yow tàggu nga sa borom kër wala ñaan nga ko leen mayu la ko nga gàntal ko, ah loolu moom baaxut. Waaw, loolu moom bàkkaar bu mag la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi naan ida daa rajulu imraatuhu ila firasihi fa abat fa baata gadbaanun alayha laanatha al malaika xatta tusbih. Su fekkente ne borom kër gi dafa soxla soxnaam ci kaw lal bi, ah soxna si daal di koy gàntal, borom kër bi daal di mer fanaanoo mer moomu, nee na soxna soosu malaayika yi ñu ngi koy rëbbu ba mu xëy, te loolu baaxut, yal nañu ci Yàlla musal. Aywa, rabian mooy istidaani zawj fi xuruj min al bayt. Kon soxna si tam war na buy génn di dem fenn mu tàgg borom kër gi ba mu bàyyi ko. Aywa, soxna si kon buy dem fenn ak fu mën a dem war naa tàggoo bañ bàyyi ko, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foofu mi ngi fi naan ida stadana imraatu ahadikum ila al masjid fala yamnaaha. Su fekkente ne soxna si kenn ci yéen daf leen a tàggu dem ca jàkka ja, ah bu ñu leen gàntal. Te am na tam beneen xadis bu muy wax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: ahabul bilaad ilallahi masajiduha wa abgadul bilaad ilallahi aswaaquha. Yàlla néegam yi mu gën a bëgg bokk na ci, wala këram yi mu gën a bëgg bokk na ci jàkka yi, jàkka yi la gën a bëgg. Li mu gën a bañ mooy marché yi. Waaw, te yonent bi nee na istadana imraatu ahadikum, bu fekkee kenn ci seen soxna yi daf leen a tàggu, fan la leen tàggu? Ilal masjid, jëm ca jàkka ja. Kon loolu liñ ciy dégg ne mooy booy dem ca jàkka ja dangaa war a tàggoo, ah rawatina nag booy demaat faneen foo xamante ne nekkul jàkka. Kon jigéen fu mu mën a dem na tàggu borom këram ba mu am ci ndigal doog a dem. Waaw, ndax loolu dafa nekk àqi borom kër gi, te loolu sax day tax yow jigéen ji tamit sa borom kër gën laa jox confiance. Waaw, kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Aywa, xaamisan istidaani zawj fi siyaami nafl. Loolu nag mooy soxna si tamit bu fekkee dafay woor woor boo xamante ne du wooru weeru koor bi, dafa war a tàggu borom këram ba borom këram bàyyi ko. Su fekkente ne dafay woor mu mel ne rajab bi bu ñëwee muy woor wala chaban bi, ah bala moo woor na tàggu borom këram ba borom këram bàyyi ko, ba borom këram jox ko ndigal ne ko wooral. Ndaxte bu wooroon fi ne nii ba ay deux ba ay une heure masalan, borom këram soxla ko, ah borom këram soxla ko, dafay dog, day dog kooram. Moo tax dafa war ci jigéen ji bala moo woor woor boo xamante ne nag du weeru koor bi lañu wax, mu tàggu borom këram ba borom këram bàyyi ko. Ndax yonent bi mi ngi naan laa yaxillu lil mar'a an tasuma wa zawjuha shahid illa bi idni. Ah yellu ci benn jigéen mu woor, ah woor boo xamante ne du woor shahr ramadan bi, fekk ne boobu borom këram mi ngi fi, lu dul soxna si di am ndigalu borom këram. Kon loolu ñu bàyyi ci xel. Aywa, loolu tam ñu bàyyi ci xel bu baax. Sadisan mooy xifdi zawji fi maalihi wa iyaalihi wa nafsiha. War na tam ci soxna si mu sàmmal borom këram alalam, sàmmal ko njabootam comme ni mu koy sàmmale boppam. Aywa, kon soxna si war naa sàmmal borom këram alalam, War koo sàmmal njabootam, war koo sàmmal boppam. Bu ñu waxee sàmmal ko alalam nag mooy su fekkonte ne yéen kër gi ngeen nekk kilo ceeb moo leen di doy, kilo ceeb ngeen di lekk, yow nga la soxna si bul togg 2 kilo ne man sama yoon newu ci, sama yoon newu ci, jënduma ceeb, jëndaanuma ceeb, déedéet, bul def loolu, loolu baaxut. Bu fekkente ne kilo moo leen di moom ngeen war a lekk, defal kilo. Waaw, nga sàmmal ko njabootam nag mooy xale yi tam yaa leen war a toppatoo. Bu fekkente ne moom dafay génn dem wuti ji, yow mi nekk ci kër gi yaa war a toppatoo xale yi. Waaw, yaa leen war a sang, yaa leen war a jox ñu lekk, loolu lépp daal yow la war. Nga sàmmal ko sa bopp tamit mooy nga bañ a njaalo masalan, nga bañ a def loo xamante ne tam boo génnee ci biti kenn dalay bàyyi xel, imma mu nekk ci sa solin wala ci sa waxin, ndax loolu lépp baaxut. Aywa, foofu yonent bi mi ngi fi naan kullukum raa'in wa mas'ulun an ra'iyatihi, ila qaal wal mar'a fi bayti zawjiha ra'iya wa hiya mas'ula an ra'iyatiha. Kon foofu dañ fiy dégg ne même soxna si nga xamante ne dafa nekk ci kër gi tamit sàmm la, kon tamit dafa war a sàmm alalu boroom këram, bañ koo yàq. Aywa, sabian, aywa, bokk na ci àq yi nga xamante ne àq yi boroom kër gi la, ta'dibu zawja. Ta'dibu zawja na buñ ko waxee mooy moom may nañ ko moom boroom kër gi mu yar soxna si, mu yar ko. Bu fekkente ne soxna si boroom kër gi mënatu koo wax mu def, mënatu koo aaye mu bàyyi, foofu may nañ ko mu yar. Walakin yar bi tamit dafa am ay étape. Bi ci njëkk mooy fa'idu, Yàlla da leen ne fa'iduhunna, nañ leen woo yedd leen. Waaw, nañ leen woo yedd leen, nga toog waxtaan ak moom ne ko ah lii nii ngay def ak lii neexuma. Su fekkee dafa nekk ku dëgër bopp, nee na wahjuruhunna fil madaaji', nañ leen dummóoy ci lal yi, bu tëddee côté bee na nga tëddee côté bee. Su fekkente ne nag moom deful loolu lépp ba tey moom changé wut, wadribuhunna, nañ leen doo, walakin door yi tamit nañ leen doo yoo xamante ne duñ leen gaañ, ak doo ñu door leen foo xamante ne tamit du am ay kii, ay cicatrices daal masalan. Ndax Yàlla foofu Yàlla ngi naan wallaati taqaafuna nuzuuzahunna fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaaji' wadribuhunna. Aywa, door yi tamit nañ xam ni ñuy doore. Des fois nga gis koo xamante ne day door soxnaam ba gaañ ko, loolu moom kenn santu leen ko. Boo koy door na nga ko door foo xamante ne du am benn mandarga. Waaw, axiran bi ci mujj mooy al muasara bil ma'ruf. Al muasara bil ma'ruf nag bu ñu ko waxee mooy ñoom ñaar ñu ànd dëkk dëkk bu neex, ànd dëkk dëkk ci jàmm. Waaw, ñuy kaf di ree, ñu dëkk daal, ñu dëkk ñoom ñaar, dëkk ci jàmm. Waaw, bañ a am benn kii, benn muskila. Waaw, ñu dëkk ci jàmm ak salaam comme niñ ko xamee rek. Waaw, xam naa kon dañuy taxaw fii. Lii daal ci gàttal mooy li ñu xamoon ci suñ xam-xam bu gàtt ci àq yi nga xamante ne àq yi boroom kër gi la, wala àq yi nga xamante ne soxna si amel na ko boroom kër gi. Mu des nag xuquuqu zawja, àq yi nga xamante ne àq yi soxna si la. Loolu moom xam naa dañuy bàyyi ba ëllëg, ndax xam naa ne du fi mën a xaj. Ñi ngi ñaan Yàlla may ñu asama wa taa. Wasalaamu aleykum.